Baatu reetaan bi ñu waxal Yàlla, yadxakullaahu bii, nan la ko Ibn Abdul Bari mi mu wax ne dafa dàq majaaz firee? Mu ne wa lafzu daxik, baatu reetaan bii, haahuna fii nii, majaazan, majaaz la. Ah, réeroo am na de. Seen docteur bi nee na waa jii di wax nee na majaaz amut ci xaddis, amut ci alxuraan, te waa jii di wax ci téeréem nee na lii majaaz la.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kooku ngeen dégg ci vidéo bi dafa jubloo tuumaal docteur Ahmad Lo xafisahullah wa raahu, ci bëgg a wax ni dafa indi ci téereem bii di Jinaayatu Tawilil Fasid ala al Aqidati al Islamiya, daf caa indi qadiyatul majaz. Ba mu ko ca indee, mu wax ni bokk na ci ñi nga xam si ni dañuy dàq majaz ci Quran ak sunna al imam Ibn Abdil Bar al Maliki rahmatullahi taala alayhi. Loolu nag mu bëgg a dàq ci bëgg a wax ni docteur Ahmad Lo foofa dafa wax Ibn Abdil Bar da ko waxal lu mu waxul, ngir ni moom dem na ci al Istizkar fekk fa loo xam ne day nduróog ni Ibn Abdul Barr ma ngay saxal majaaz. Loolu tax mu ne kon docteur Ahmad Lo la mu wax amut. Loolu nag gàttu gëstu la ak bañ a yaatal sa gëstu, waaye Ibn Abdul Barr dafay dàq majaaz ci Quran ak sunna. Loolu nag mooy li nga xam ne si ni moom la ñuy ñëw leeral ko. Amma dàq na ko fii, saxalaat na ko fële, ndax loolu tanaqul lañ koy tuddee. Loolu après yow yaa xam nooy def ak moom, waaye ala kulli xaal al imam Ibn Abdul Barr saxal na wala dàq na li nga xam ne si ni moom mooy majaaz ci Quran ak sunna. Buñ demee ci at Tamhid lima fi l Muwatta min al Maani wal Asanid, al imam Ibn Abdul Barr moo ko bind di ca sarxu Muwatta bu al imam Malik, volume 7, page 131, ci at Tamhid libn Abdul Barr. Dafa ni: wa hadihi al ayat kulluha waadixatun fi ibtaali qawli almuctazila, wa amma iddicaauhum almajaza fi listiwa wa qawlihim fi tawili alistiwa istawla fala maana lahu li annahu gayru zahirin fi lluga. Ibn Abdul Barr nee na ayaat yi ma tudd ci ginnaaw yépp, dafa tudd nag ci ginnaaw ay aaya yu bari, ay arrahman ala al arsi istawa, ay yu mel ne amintum man fi samaai, ay yooyu nga xam ne si nii dañ ci saxalee ni borom bi tabaaraka wa taala mi ngi ci kaw. Bi mu paree mu ne ayaat yi yëpp nag dafay yàq li nga xam ne si ni moom mooy waxi mu'tazila yi. Ba noppi na mu daal ci teg daal ni woote woo gi nga xam ne si ni gars yi dañ koy woote woo majaaz, moo maanaam mubtadia yi, mu'tazila yi ak jahmiya yi, woote woo gi ñu woote woo majaaz ci al istiwa, baatug istiwa, woote woo giñ ci woote woo majaaz di wax ni istawa li muy firi moom mooy istawla. Nee na loolu fala maana lahu, nee na loolu firiwu ko. Lan moo tax firiwu ko? Mu ne li annahu gayru zahirin fi luga, ndax loolu ci luga loolu du zahir bi, te zahir bi moom la ñu war a jël. Loolu benn la. Kon foofu da ngay gis ne Ibn Abdul Barr dafa dàq li nga xam si moom mooy baatu istawa ñu koy firee ci istawla. Mu ne loolu majaaz boobu moo tax mu dàq ko. Dégg nga, boo demee ba ci kanam mu ne la: wa min xaqi lkalaami an yuxmala ala xaqiqatihi xata tattafiqa al ummatu annahu urida bihi al majaaz. Nee na wax bu mu mënti doon sax, foofu sax waxul ci Alquran kese, waaye wax ju mu mënti doon dañ ko war a xamlu, dañ ko war a yan bàyyi ko ca xaqiqa ba, maanaam ci dëggantaan la wax ja di firi, ñu bàyyi ko fa bañ ko yóbbu ci ay majaaz ak yooyu. Lu dul rek xeet wi dañoo dëppoo ci ne loolu majaaz la. Foofu nag ci wax rek la wax, te daanaka loolu mën nga ni xaw naa mën a ñàkk nekk. Mu ne is la sabila ila ittibaai ma unzila ilayna min rabbina illa ala zalika. Nee na ci yoon woowu rek ci lañ mën a jaar sax ngir topp suñu borom subhanahu wa taala, maanaam yoonu dàq li nga xam ne si ni moom mooy majaaz, maanaam ñu bañ a bàyyi rek ku mu neex rek nga woote woo ak majaaz rek, waaye ñu daal di bàyyi baat yi ci xaqiqa ba. Ci loolu ci la ñu mën a toppee suñu borom subhanahu wa taala. Mu gën ko leeral daan ne: wa innama yuwajjahu kalaam Allahi azza wa jalla ila al ashhari wal azhar min wujuhi. Nee na waxi borom bi tabaraka wa taala dañ ko war a jëmale ci li gën a siiw, ci li gën a feeñ. Yàlla bu waxee ab wax, dañ ko war a bàyyi ci li gën a siiw, ci lu gën a leer, ci li gën a feeñ, bañ ko yóbbu ci ay majaaz ak ay waxin la ak nangam nangam.
Maa lam yamna min zalika maa yajibu lahu taslim, lu dul am loo xam ne si ni moo ñu tere loolu, lu dul am loo xam ne si ni moo ñu tere loolu. Dégg nga, mu daal cee teg daan ne walaw saara iddiaau lmajaza li kulli muddain ma thabata shay'un min al ibarat wa jalla allahu azza wa jalla an an yuxaatiba illa bima tafhamuhu al arbu fi mahuudi muxaatabatiha mimma yasixu maanaahu inda saamiin. Nee na bu ñu bàyyi woon noonu, bàyyi rek ku nekk rek Sàmba Njaay mu jógee fële rek daal di woote woo ak majaaz rek ñu daal la koy nangul. Nee na bu boobaa day dem ba mu yàgg Qur'an dara dut ci saxati, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn ibaara dut ci saxati, lépp rek dañ koy yóbbu rek ci ay majaazaat. Ndax ku mu neex rek nga ne nangam majaaz la, jaar foofu dugal sax caay-caay. Mu ne nag Yàlla jommant, Yàlla sax jomm na nag di wax ak arab yi, di wax ak ñoom ba pare wàccee alquran ci seen làkk ba noppi di wax loo xam ne si nii bokkut ak ñoom la ñuy waxantee. Ibn Abdul Barr dafa bëgg wax ne alquran bi muy wàcc dafa wàcc ci làkk bi nga xam ne si ni moom la arab yi di waxantee. Kon li Yàlla di wax arab yi dañ koy comprendre, waaye du nekk ay majazaat ak yooyu noonu. Dégg nga, day nekk loo xam ne si ni lu wér la, loo xam ne si ni ki koy dégg day xam ni kii lii la wax. Dégg nga, mu jox ci misaal wal istiwaau maalumun fi lugha wa mafhumun. Dégg nga, mu ne al istiwaa lu ñu xam la, lu ñu comprendre la. Kon da ngay gis ni al imam Ibn Abdul Barr dafay dàq li nga xam ne si ni moom mooy majaaz. Page 145, al imam Ibn Abdul Barr gën a leeral daan ni ahlu sunnati mujmacuuna ala al iqraari bisifaati alwaaridati kulliha fi alquran wa sunna wal imaanu biha wa xamliha ala alxaqiqa la ala almajaaz. Nee na ahlu sunnati wal jamaa sifaat yi lépp loo xam ne si ni ñëw na ci tukkee ci alquran, tukkee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koy gëm ba noppi bàyyi ko ci xaqiqa ba, laa ala al majaaz, duñ ko yóbbu ci majaaz. Léegi lii du dàq majaaz, lii du dàq majaaz. Kon lii lu leer la ci ni al imam Ibn Abdul Barr dafay dàq li nga xam moom mooy majaaz. Yemul ci loolu de, dafa jël ñi nga xame si ni dañuy saxal majaaz, mu jël leen yóbbu leen ci waa ahlul bidaa. Déglu mu ne wa amma ahlul bidaa wal jahmiya wal mu'tazila kullaha wal xawaarij fa kulluhum yunkirunaha wala yaxmilu shay'an minha ala alxaqiqa wa yazcumuuna anna man aqarra biha mushabbiha. Nee na mu'tazila yi ak jahmiya yi ak xawaarij yi, ahlul bidaa, ñoom dañoo weddi li nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa gëm, mooy gëm sifaat yi bàyyi ko ci xaqiqa bi. Ñoom dañ koo weddi, du ñu xam lu dara alal xaqiqa, wala yaxmilu minha shay'an alal xaqiqa, du ñu xam lu dara alal xaqiqa. Mooy lan? Mooy lan? Mooy kon dañ koy xamlu alal majaaz. Mu ne lii dafa bokk ci màndarga ahlu bidaa. Ba noppi nag ahlu bidaa bu ñu defee loolu ba pare, bu ñu defee seen tooxi doona yoo googu ba pare, dañuy ñëw ci ahlu sunna di leen tuumaal naan leen ay mushabbiha ngeen, wa yazumuuna anna man aqarra biha mushabbiha, di leen wax ne ay mushabbiha ngeen, comme ni nga xam ne si nii rek noonu ngeen ñu def. Bu ñu ñëwee daal di bàyyi li Yàlla wax ni mu ko waxee, ngeen ñëw ni ñu ay mushabbiha ngeen, ndax wax ngeen nangam, wax ngeen nangam, wax seeni wax. Kon lii dafa leer nañu ci ni docteur Ahmad Lo hafizahullah wa raahu loolee mu wax ci téereem boobu, loolu lu am la. Mooy al imam Ibn Abdul Barr dafay dàq li nga xam ne moom mooy majaaz ci Quran ak sunna. Wal ilmu inda Allah.